Yonent bi salaay salaam gëm Yàlla subhaanahu wa taala, di ko wéetal, bëgg ko, affaire bi ancré wu ci moom. Loolu mooy doxinu yonent bi ci juddoom ba nim ba ba nim ba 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 fi mbir mi di ñëwee ci moom.
Waaw, léegi loolu
Waaye nag bi mbir mi di ñëw ci moom, bi mbir mi di ñëw ci moom, sama xeet wii ma bëgg a gindi, wan yoon laa leen di jaarale.
Léegi Waaw, mais loolu yow sa wax la.
Loolu mooy. Waaw, may ma ñëw.
Xam Non, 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 yow li nga wax nii, bi mu juddoo ba ñuy wàccee alquran ca moom, nga ne moom ci loolu la newoon, loolu yow sa wax la, loolu du waxu Yàlla.
Yow li nga wax du sa wax. Ba tey.
Du waxu Yàlla, sa wax la. Yàlla li mu wax dafa leer.
Beneen dalaal, est-ce que am na benn dalaal boo xam ne du firi réer ci alquran?
Indil ma ko.
Innaka la fi dalalika alqadimi.
Ah, léegi lu muy firi?
Wax naa ko léegi. Yow yaa ne dalaal fu mu ñëw.
Léegi non, non, dafa ndànk. Innaka la fi dalalika alxadim, yow noo ko firee?
Yaqub nitam yi dañ ne ko, wala doomam yi dañ ne ko, yaa ngi ci sa réer gu magga. Loolu mooy zahir bi nga wax.
Lan lañ wax ba yegg ci sax, ba yegg ca?
Waxuma loolu de.
Ah déet, ah yow.
Non, non. Xam nga Yow li nga xamul mooy istishhaad.
Déedéet. Déedéet. Man li may xam naa ko de.
Non, non.
De déglul, man damay wax loolu. Xam nga damay wax yenn gars yi suñuy waxtaan, ma ne leen dañuy tëb rek, ma ne leen da ngeen ni dogot dogotee alquran.
Dogot dogotee alquran nag.
Xaaral rek, xaaral. Innaka la fi dalalika alxadim, mais waxal fa wax ja tàmbalee ba yegg si fa.
Boo ko waxul du leer.
Wax ko.
Dama ne boo ko waxul du leer.
Déedéet.
Loolu nag mooy affaire bi leerul kon.
Déedéet, ah, parce que non, ma xam nga loolu. Soo xaaral, soo ñëwoon fekk may waxtaan ak oustaz bi tey, ci suñu biir wax nga fekk ci benn jumla képp, nga fekkee ko ci, ñëw jël jumla booba na ñooñ de fekk naa leen ñuy wax nangam, te fekkee woo suñu njëlbéenuk wax.
Xam nga
Est-ce que loolu mën nga caa sukkandiku ñun àtte suñu wax? Mënul nekk. C'est que xam nga li am solo mooy li may wax, xam nga man damay wax ne diine.
Cheikh Mbacke, yow fi ne innaka la fi dalalikal qadim jooju boo ko doon firi noo koy firi?
Déedéet, moom na nooy indi fa mu tàmbalee.
Ah déet, moom.
Déedéet, moom dafa wax ne innaka la fi dalalikal xadim, ma ne ko waxal fi wax ji tàmbalee ba yegg si fa, parce que loolu du waxtaan bi. Xam nga moom moo ñëw dugg foofu. Ma ne ko wax ji Waaw, non, déedéet, ah déedéet, yow yaa ko soxla, yow.
Dalaal rek lañ soxla woon.
Man soxla ma ko de. Man ay aaya laa soxla, du benn. Man soxla ma ay baat.
D'accord.